Lëjee dëgg la am du dëgg, mais journaliste bi lañ daan xaar mu ñëw lam ca wax, kenn daawu ko mën a weddi. Mais c'est la première fois fii Sénégal nga gis journaliste wax jóg, nit taal laay fam ne ko li nga wax du dëgg, wala jël plainte teg ko. Bu njëkk, pour nga plainte journaliste lu jafe la woon, parce que information yi muy yor mooy bétonné ba loo am foo jaar ba plainte ko. Kon na ngeen defaraat secteur bi te ngeen yor jikkoy waa tribunal. Biir salle ba moom la ma fay gis neex na ma trop, ndax dëgg gi amul woddu, nuñ ko waxee baax na. Jikko jooju laa xaw a jël ba ñu bari dañ may reproché naan ma li ngay wax dee ko kii ak yooyu, mais man dama yàgg a dem tribunal. Su la nit dóoree da nga naan damaa dóor, su la nit mattee da nga naan damaa matt, su la nit fóonee da nga naan damaa fóon, bu la nit defee leneen da nga naan lii la ma def, te noonu nga koy nettalee, amul làq-làqal. Kon nag mbir mi nañ koy teg ci yoon rek. Waaw, man moom bu ma leen wax rek, fu ma dem dinaa leen génneel nervi yi moom bu soobee Yàlla. Presse bi nañ toog di ma xaar rek, dinaa leen seppil nervi yi benn benn, yëlëb leen.
Acharnement ngay def ci kaw presse bi.
Nañ ma porter plainte kon.
Yow.
Man may dimbali presse bi. Yow li may def nii, patron de presse yi ci bëri, xaaral wax la, patron de presse yi ci bëri heure bi ña nga jàpp seen teraanga di ko seetaan, parce que xam ne dama leen di dimbali seen kër yi ñu infiltré.
Man patron de presse moo lay seetaan?
Buñ génnee naa la ko wax. Xoolal message yi maa ngi koy jot fii, xoolal seen kër yi ñu infiltré laa leen di génneel nervi yi di leen ko wan. Seen kër yi ñu infiltré laay génne ne leen ñii dañ leen infiltré, des journalistes projet lañ, ñii chroniqueur projet bi lañ. Gis nga ko Asma bi mu waree dem RTS lu ñu wax, ah yow ko yaa dégg ay journaliste doon génn ne xeexul woon, bokkul ci projet bi. Ñi ci bokk kay ñi ngi jariñoo. Xam nga yow bint Belia da ngay gis may wax dëgg gi nga gis ko nii, xaw ma da ngaa tapet, xaw ma da ngaa bëgg a dugg RTS, xaw ma nu mu demee nii, nanguwoo ko, nanguwoo cee àdd.
Waa léegi man mën naa laa wax dara, say wax génne ma ci.
Waaw, léegi jëlal sa kàddu.
Waaw, damay jël sama kàddu, waaye say wax génn ma ci. Man bëgguma dem RTS, man seen teraanga.
Kër laay moom bëgguma nga dem fa, parce que laay mën na soppeeku à tout moment.
Waaye déglu ma leeral la rek, kër laay ak kër gu mu mënti doon, man dew ma RTS, demaanu ma RTS. Samay projet sax dem RTS da see bokkul. Bàyyi ma seen teraanga ngir Yàlla, wala danga ma fi danga maa bëgg a génne yow.
Fii rek laa la bëgg a gis de, damay dànkaafu rek.
Waa déedéet, man
Xëy na mën naa nekk sa xel.
Nga naan damay jàppale, damaa ragal. Man Abdou ragal nekku ci man, mais am naa droit ne la question bi laa la posé, tontu ci question bi. Mais yow dañ leen laaj lii, Abdou, nga dem raax ci leneen. Xam naa mbirum Adji Sarr ak Sonko loo
Dossier bi moo bëgg ñu indiwaat ko la.
Non, dossier boo bëgg la. Yow dañ lay laaj ci Mamadou Ibra Kane li mu wax jëmale ko ci ni ay lobby ñoom ñooy financé presse bi, di financé même ay journalistes. Waxal ci kàddu yooyu nga yëkkati dem di wax ci ay kàddu Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Bu ma di ma ci raax.
Pourtant sama waxoon Jomaay baax doo ma dagg de.
Du ma la wax dara, loo neex waxal, Yàlla baax na. Bu jógee ci loolu, pare nga ci Mamadou Ibra Kane?
Jëlal sa kàddu.
Kàddu gi.
Jëlal sa kàddu.
Merci beaucoup, merci Waaw, bu ñu jógee ci xibaar googu, dañuy demaat ci benn xibaar gi rek, muy yaay ci Marème Faye Sall, nekkoon fi première dame, di soxna ci président Macky Sall.
Jëlal sa kàddu.
Moom nag wuyoo turu Oumou Diallo. Moom nag dañ koo convoqué fële à la section de recherche de la gendarmerie. Moom nag maire bi ci wàllum foncier lañ koy toppee, mais dafa xamal ni santé mayu ko pour waa gendarmerie mën koo déglu. Mais daal kàddu yooyu, yaakaar naa ni fii ak tuuti dinañ xam ban bis lañ ko war a mën a convoqué. Mais moom tamit convoqué nañ ko en même temps son fils Adama Faye Bintalaay.
D'après le quotidien Information, ne ni tey xëy na sax ci information boobu daal di ci xuus lu baree bari. Li ñu koy toppee moom, le quotidien yéenekaay bu Madiambal Diagne bi nee na yaayu Marème Faye Sall boobu, li ñu koy topp ci wàllum suuf la. Wàllum suuf nag biliya, xam nga bu ñu fàtte benn yoon que ni état du Sénégal ba mu ñëwee, lépp loo xamante ne ay travaux la ci littoral bi, dafa ne nañu ko arrêté, daal di taxawal benn commission ad hoc boo xamante ne ni dafay enquêter ci suuf si, kenn ku ci nekk na nga ko jëndee ak ci yan anam nga ko amee ak yan koppar nga ko jëndee ak kan moo la jaay boobule suuf, parce que domaine maritime la. Loolu noonu yëpp bokk na ci coowal suuf boo xamante ne nii soo xoolee fan yi yëpp DSCOS moo ngi wàcc, foo gis mu daal di fay def arrêt DSCOS, mu am ay liggéey yoo xamante ne un peu partout à Dakar daal dinañu koy arrêté. Yaayu Marème Faye Sall mii nag, li ñu ko tudd ci ay suuf yoo xamante ne nii turam daf cee nekk dafa bari. Loolu moo waral ba gendarmerie daal dina koy convoqué nege ni tey. Convocation boobu, Le Quotidien mu ngi xam le ne moom Adama Faye di doomam tamit dina dem ci convocation boobu ci gendarmerie nationale. Reste à voir rek ba xam suuf sañ leen di toppee ñoom ñoo ko moom, nan la ñu ko amee, lu tax coowal suuf yaayu Marème Faye Sall turam daf ciy génn lu bari bari. Nañu bàyyi gendarmerie, une fois que mu enquêté ba pare, ñu gën a mën a topp information boobu, puisque dossier bi dafa pendant devant la justice.
Abdou.
Waaw, ah yoon yi woolu kay da ngay dem wuy ji rek. Xaw ma nag lan la ko yoon day, waaye procureur bu bees convoqué yaayu Marème Faye, ah xel tey na lu musta am ci kër di bu fa amee gan ña la.
Yaayu jabaru président ñu convoqué ko.
Mais bu ñu ko tuddee ci wàllum suuf, Abdou, waruñu koo convoqué.
Man xam nga waxuma waruñu koo convoqué, waaye man xam man sama xel fu fas dul dem xel a fay doxantu. Gan ñëw na, salaamaaleykum, gan ñëw na. 2 fan convoqué nañ yaay jabari président te muy ab maire bu màgget. Ah, maire boobu ndax tal naa sàcc suuf? Waaye nag lii yëpp Macky Sall la ko liggéey de. Lii lañ la doon bañal de, lii de lañ la ko doon bañal. Léegi nag comme jël na Bassirou Diomaye Faye, fexe ba jàppale ko ba mu falu, ñuy wëlbati ko di convoqué ay gorom, loo xam ne ah doy na waar de. Néew ma nag waruñu koo convoqué, sama wax boo kenn déformé. Waaye nag gan ñëw na ci kër gi, woote na, woote am na. Xel yaa ngi jaxasoo de, xel yaa ngi jaxasoo, xel teey na. Waaye nag gan gi naa ko yóbbante. Nu mu tuddati sax, nan ndooy procureur, nan nu mu sa tuddati, nan ndooy?
Ibrahima Ndoye moo wutu Abdou Karim Diop.
Maître Ibrahima Ndoye moom mooy procureur de la République. Am na nag denc boo fi fekk. Parce que nag xam naa bu ma ko waxatee nga ne lu tax ma koy wax, waaye yóbbante la pour moom, ci moom bul intervenir. Am na nag maître Ibrahima denc boo fi fekk.
Jare intervenir.
Bul intervenir, mooy dossier Sweet Beauté li Belia bañ ma tudd ko. Ab denc la boo fi fekk. Alfousseyni Gaye nee na moom prélevé na ci vaginalu xale bi mandiw bi ko président tribunal bi laaj ak procureur. Nee na da koo yóbbu labo ne ko expert buy dund la, maanaam boobu deewagul, c'est-à-dire kon ci vaginal bi la génne direct, buy dund la. Nee na nag ñu ngi ko denc. Léegi nag denc ba far na ñëw ba nga egsi nga yow cin nag bënnul fuqul yax ba wër ta dem. Ndax ala kulli alin gëm naa ni dossier boobu nag dinañ ko àtte. Buñ ko àttewul Sénégal, dinañ ko àtte bitim réew. Te loolu maa ko wax sénégalais yi ñu dégg. Dossier bi dañ koy àtte Sénégal, àttewaat ko mu leer naa ñi ko midi. Ndax borom Ousmane bañ ko jàppee nee na moom d'accordul ci àtte bi, xale bi nee na d'accordul ci àtte bi, Ndey Xadi nee na d'accordul ci àtte bi. Kon lu ñu war a àttewaat la. Waaye nag ab denc ngi fi, maa kii rek di la ci bàyyiloo xel. Ci nag bu bënnul fuqul yax bi bu xëyee ne mes, ah man nañ la koo jiñ na ndóoy. Te nag yow ndóoy nga sant, sama waa ji ndóoy la sant di amet. Ndóoyeen gi laa ci calculer, xam naa ne nag ndóoyeen bu ndóoyeen moom jub rek laa ci xam. Denc baa ngoog, waaw, gën koo denc rek mu gën a wér. Gannaaw Alpha Seyni moom moo ko prélevé woon ba indil ko justice jot ci, nañ ko denc ndax ëllëg day ñëw. Te bu boobaa dañ koy soxlawaat pour xam borom. Mën naa koo moom, Cheikh Fall mën na koo moom, Alassane Mbengue mën na koo moom, ku ne mën na koo moom nag. Dàquñu képp Sénégal, ku ñu bari mën nañ koo moom. Loolu daal laa lay dénk, monsieur le procureur Ndoye, di la ko nuyoo. Xam ne denc boobu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf.